Ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tagam yi nga xam ne tagg na saayir si yonent, tagg na baatin yonent, tagg na baatin baatin yonent. Bu yàgg ba tey yéen a ngi dégg ci gàmmo yi, ñu ngi sësoon ci gàddaay ak saaba yi ba ñuy dem Habas. Booba ñu nga àndoon ak Sidina Usmaan ak Roqiyatu, mën nañ 83 jigéen. Lu leen taxoon a gàddaay nag mooy dañ la na bu ndaxataloon ci lislaam ba lislaam amee doole, te mooy Sidina Omar jébbalu na moo tali jullit ñi 40. Yàlla ne yaa ayyuha nabi hasbuka Allahu min ma'aka minal mu'minin, doy na la ak 40 jullit ñi ànd ak yow. Te xam ngeen ne noonu comme noonu waxtu mu yokkee rek noonee ga yokku. Quraysh nag dal del noone gañ defoon ak yonent bi ñu yokk ko. Saaba yi néew doole, ñu de leen butu xatal, de leen bugal. Lu tax ku ñuy wax Yaasar dañoo takk tànkam ndeyjooram ak a géléem, takk tànk ak càmmooñ ak a géléem, dóor ñaari géléem yi, kii jublu xarfu, kii jublu penku, mu xar daanu dee. Ngir lan nag? Weddil Muhammad rek. Naka noonu Sumayata jaamab Abu Lahab la woon, Abi Jahl dafa saasal ab xeej bem xonq cëy, mu dëpp ko ca péy ma bem fol ci ndigg la, mu dal de daanu dee. Weddil Muhammad. Xam naa ñi koy weddi yéen jigéen ñi du ngeen ca bokk, ndax da ngeen koo nopp. Xam ngeen ne lu bon yàgg na fee am ba léegi. Wali Yàlla yi dañ leen di xas ci jigéen ñi te amuñ ci dara, waaye wali yu fu mu mës a feeñ, ña koy jëkk a gëm mooy jigéen ñaa gone ya. Looloo tax ñu yomb leen a wax dara, waaye ku leen wax dara tooke nga amee. Bi nga xamee ne loolu xel na nag, naka noonu Ammaar dañ koo daane ci taal te gële sam ngaa fay taal ba ngir weddil Muhammad rek. Yonent romb ko nag fi ñu koy lakkee, waaye safara si nag mënu koo lakk, ndax safara waa ngi tàkk, waaye rocci nañ jikko ja. Xam ngeen ne ndox mi mënta lakk, waaye bi ko safara joxee jikkoom ja ba mu tàng nag, lu mu laal lakk ko. Su boobaa ndox lakkut ko, safara waa jox ndox ma jikko ja. Ey yow mi kontoon ne Yàlla duñ ko xam, Yàlla mën naa jël jikkoom ja jox ko jaamab Yàlla ba jaamab Yàlla ba dootu fa nekk, Yàlla xamee jikkoom ja. Te xam ngeen ne Yàlla lu mu xamee rek xamee ko, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag yonent romb ko nag ne ee yow safara wi, seddal ci Ammaar kem na nga sedde woon ci Ibrahima ba la kooko. Safara waa ngi takk waaye mënta lakk Ammaar. Bilaal ñu di ko dóor naan ko uskuri Muhammadan bi soob saaga saagal Muhammad, ma nga naan ahadun ahad, ahadun ahad, lab na ci téyab ahadiya. Su ko defee nag Sidina Babacar yonent romb ko ne ko hey Babacar, loo def ak jaam boo xam ne ñu ngi koy bugal te bugaluñ ko lu mooy ahadun ahad? Mu dal di koy jënd ci 200 li bi door ne ko demal nga bëgg Yàlla ak ab yonentam ba gis ku ko mën a faj. Mu nga amee arankee sa xaalisam rek, ku ñuy bugal ci yonent bi rek mu jënd la gorel la. Naka noonu Xaqbatu moom ku daan kenn ku daan bëre junni la, fekk na yonent ngay julli, mu ne ñoom ko ci dox ak yonent ba de lam nañ waa nga bëgg a buqeeku dellu xaybu. Su ko defee nag Quraysh si gépp daje nañ ci moom di yëkkati benn tànkam ndeyjoor ba pour mu wàcc yonent bi, waaye mënaluñ ko dara. Ndey Fatimatu Saara moo ñëw ba mox ko mu wàcc baayam. Mu ngi laa leen mu ngi leen di wax ne ataxtuluuna rajulan man yaqulu rabbi Allah, da ngeen di rey waajoo xam ne waxul lu mooy Yàlla ma yónni, loolu rek ngeen koy reyee. Mu wàcc baayam nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xablu nag, xablu nag ñi xam Yàlla rek te seen xam-xam mag ñoo ko xam. Ma indi leen xablu bàyyi mu ne fukki mbagg moo xam, juróomi mbagg yi ngay naawee ba mu yóbbu la ci juróomi mbagg yi. Ay Alaaji Ibrahima, yàlla ñu ko Yàlla fay. Mu ne ñaari mbagg yu njëkk ya mooy xaw foog la jaaw, ragal, yàlla ñu ko Yàlla fay. Mu ne ñaari mbagg yu njëkk ya mooy xaw foog la jaaw, de ragal Yàlla te de ko yaakaar, nga de ko naawee, de ko naawee, de ko naawee dem yóbbu la ci jamaal ak jalaal.
Moo tax bàyyi ne isaara ay ta masharal jamaali laa tatxawar la masharal jalaale. Nga de ko naawee, de ko naawee, de ko naawee, dem yóbbu la ci basto xabdu. Bastu mooy tàlli xarxanam. Dangay toog ba yàgg rek sa xarxanam di bég te doo xam lu la bégloo. Xatar la nag. Mu ne waaye nag mbég mi ëpp na kat. Waaye xabloo ngi ñëw, mooy nga toog toog rek mer te doo xam lu la merloo. Bu boobaa pay bi moo lay visité. Nga de ko naawee, de ko naawee, dem yóbbu la ci lun soog haybatu. Lunsu mooy ngay wettele ko Yàlla, mel ni dangay waxtaan, Yàlla de la tontu, Yàlla de waxtaan ngay tontu. Loolu nag lu la koy xamal ci xalam bi mooy Pape Amady Diouf danay dox ba yàgg ci xàll bi, xel mi ne ko waa te ngaa dem Dakar waaye mais xel ne ko déedéet, wàññeekul dem Serekunda. Bu boobaa nag xelam dee joor mi lay wax ne demal Dakar, kooka mooy Yàlla. Xelam càmmooñ mi lay wax ne demal Serekunda mooy yow. Nga de ko naawee, de ko naawee, de ko naawee, ba mu yóbbu la ci xasamato kibriyaaw. Loolu nag fardul jaami yi ñoo koy xam. Ngay toog ba yàgg ngay rëy, di toog ba yàgg ba ngay tuuti ba kenn du la gisati. Ci loolu la Baay daan waxee ne ay jamaano ngi ñëw, nga dama won du ma gis, nga dama xamal du ma xam, nga dama waxal du ma dégg. Su boobaa du ma jàpp ne Yàlla xamal na kenn ci xalam bi. Loolu nag mooy xasamatoo kibriyaaw. Wa ilaa rabbikal muntaha, foofu mooy dayob Yàlla. Bam ko defee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di def xabdu nag, génn ca biti Makka. Jibril fekk ko fa. Mu ne kooku Jibril? Jibril ne ko waaw waaw. Mu ne ko ndax Yàlla dina ma dimbale? Mu ne ko wallaay sang bi, Yàlla dana la dimbale. Jigéen dina bàyyi ko fii ba barxut xamaat, du ànd ak càmmiñ, du ànd ak jëkkër, te kenn lu ko laal. Kama kalaas ak ami saar gi ay wajaaseer lañ. Fu nekk ñu ngi fay dem te kenn du leen laal, te duñu ànd ak càmmiñ ya, duñu ànd ak jëkkër ya. Wallaay yonent Yàlla Muhammad moo gudd bët, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ba lor ga méttee ba métti nag, yonent bi digal saaba yi ne leen dem leen ngeen gàddaay dem Habas, Najaasi yoon fa, buur la boo xam ne du tooñ te du dimbali kuy tooñ. Ñu pare nag, saaba yi kuy seen njiit mooy Aba Musa Lasari ak Jaxfar Tayaar. Jaxfar Tayaar nag moo niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu yonent bi dajee xaan ak moom da koy yëg, da koy yëkkati, da ko taf ci boppam ne ko waaye Jaxfar yaa ma niru. Muy fecc ne yonent nee na maa ko niru. Moo tax ndeysaan Baay amoon na benn taalibe buñ daan wax Mon Njaay, ku naqari baat la xoon. Muy sikar ci mbaar mi ba yàgg bàyyi ne ay Mon Njaay yaa naqari baat. Mu ne ndokk gannaaw naqari naa baat ba bàyyi dama seedeel naqari baat, xam naa li ma bëggoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ba ñuy dem nag ci gàddaay gi leen yonent bi digal, ñu nga ànd ak Sidina Usmaan ak Roqiyatu. Ba ñuy dem nag mat nañ 83, 80 góor ak ñetti jigéen. Ba ñuy dem ba ci yoon nag, Ibnu Duxinata dajeeg Sidina Usmaan, ne ko Usmaan foo jëm? Mu ne ko damay gàddaay ànd ak way gàddaay ñi. Mu ne ko ay Usmaan bul gàddaay, boo gàddaayee àddina bi yàqu. Luñ fiy jënd yaa koy jaay, luñ fiy lekk yaa koy leble, boo jaayee boo gàddaayee fuñ jëm? Wëññeekul. Mu dal de wëññeeku nag. Saaba yi dem nag, waaye gis nga Yàlla kenn xamul yëfam. Saaba yaa ngi dem waaye xamuñ lu ñu war sax, ñu ngay fandaañu rek, te ñoo fi amee diine ji tey, ñoo fi jaamu Yàlla ci kaw suuf. Ah, xéefari Makka ñoom it dégg ne yonent digal na saaba yi ñu gàddaay, ñoom it ñu dal di xebal Aba Musa la seen yëf ja ak Amri ibnu Haas yi, ne leen dem leen ngeen dab leen, fu ngeen leen fekkee rek yàq leen seen pexe. Ñoom nag xam nañ Yàlla jox na leen bañ doyal, xam nañ gëlëm yi war, ñoo fa jëkk saaba yi. Saaba yi defe naa naka hendu rek, defe naa naka hendu ba agsi nag, fekk gaa ñi jiitu nañ leen bu yàgg. Ba ñëwee saaba yi diisoog jaraaf ji ba mu ubbi leen, ñu dikk ca buur ba nag, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi ko naan asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ne ko gis taa nuyoo wuñ la li ñuy nuyoo buur yi, xanaa di la nuyoo nuyoo boo xam ne kenn xamu ko. Abay talaana lañ la wax, waaye asalaamaaleykum kenn xamu ko. Najaasi yi ne leen bii nuyoo kan mooy nuyoo Yàlla ki malaakam ci aljanna. Commencé nañoo torox nag. Su ko defee Amaarati Ibnu Walid nag ku rafetoon la, dañ ko daan nirale yonent bi. Dal di jóg ne buur, ñi yàq nañ Makka, gëñ dëkk dem yàqu, ñu bëgg a ñëw yàqu sa suuf si. Ah, léegi nag Amri Ibnu Haas yi moo wax loolu. Jaxfar Tayaar jóg ne buur bi, ñun de duñ tontu, waaye laaj leen leen ndax dañ faa daw ak i bor. Ñu laaj leen, ñu ne déedéet. Laaj leen leen ndax dañ faa daw ak jabari jàmbur. Ñu laaj leen, ñu ne déedéet. Laaj leen leen ndax dañ faa rey nit. Ñu laaj leen, ñu ne déedéet. Buur bi ne waaw, comme di yooyu yëpp nag lan la? Ñu ne ko ñun ñoo daan nandale kaaba gi, ñoo daan nandale sam-sam, ñoo daan fopp kaaba gi dem set. Xoolu wuñ lu mooy benn waay feeñ ci ñun la ñu gënoon a bëgg, mu dañu ko xaaye ne xaraam na. Lépp loo xam ne xaajoxuñ ko, mu ne leen lii moo baax. Loolu daal mooy yàq suuf sax. Su ko defee nag Najaasi yu ne Aba Musa Lasari, waaw, ñooñu lu ñu wax nan la demee? Kooku ñu de leen wax lan la leen digal? Mu ne anta fa man salamaka wa tusi man haramaka wa tusilu man qataaka. Jégalal ku la tooñ, mayal ku la xañ, jokkul ku la togu. Makaarimul axlaaq boobu la ñu digal. Buur bi nag xol baa ngi bugg a sew. Mu ne leen ndax wàcce na ci yéen ab téere? Ñu ne waaw waaw, wàcce na ci ñun téere bu ñuy wax alquran. Mu ne ndax mokkal ngeen ca dara? Ñu ne waaw. Aba Musa Lasari yu nag ku neex baat la xool, koo xam ne bu daan jàng alquran njanaaw yi dañuy sabar ànd ak moom ngir neex baatam nga. Mu dal di jóg rek jàng saaru Mareem bam jeex. Labbe ba dal di jóg jooy ak 300 labbe ya nekkoon ak moom, jooye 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 jooy ba seen lenketeng yi fees dell ak rongoñ. Ñu dal di jël seeni musuwaar fop, dal di Najaasi yu dal di ne këpp tànk ba ne yéen de yéen a doon boppi nit ñi, su ngeen gëmoon waa ji bu boobaa yéenay tànnee fi nit ñi, waaye di ngeen ko weddee nag yéenay ceti nit ñi, kenn dootu leen faale. Waxuma la nag Makka ga ngeen di wax ne yàq na ko, waaye waa jooju suuf si ngeen toog sax waa jooju dina ko moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di leen daggal mandat ca banque ba nag, daggal leen mandat ca banque ba, ne leen marhaban bikum, toog leen ànd ak yaa, bu leen jaaxle, bu leen jàq, toog leen de yonent jox leen digal ne ngeen ñibbi, waaye fekk loolu xamul rek lu ngeen bëgg da ngeen ko fi am. Fekk nag ñoom xeex yonent bi rek moo leen taxoon a def loolu, waaye ñoom sax buggante wuñ, ay noonu lañ xool ñoom ñaar. Moo tax it wuru jante nañ. Amri Ibnu Haas yi moo ne yow Amaarati Ibnu Walid, yow da ngaa rafet lool, te xam nga ko rafet jigéen ñi dañuy nattu ci yow. Xam nga nooy defam? Da ngay dem ci jabari buur bi rek, bu la gisee rek nob la, lépp loo bëgg rek mu defal la ko. Dal di dikk ci buur bi ne ko gis nga man ci ma àndal saay saay la, nekkee wutu lu mooy nëb jabari buur yi, te boo wutul sa seeg bi lay gën a nopp, def na xay nag. Ah, moom it nag buur bi wax nañ ko loolu, te buur nopp ko dafay xool. Mu dal di jàpp loolu de bàyyi xel waajoo ngir luñ ko wax. Guddi jot na nag, mu dal di dem ca néeg seeg ba ngir nag la ko mbokkam ma waxoon. Ba muy dugg ca néeg ba rek fekk buur baa ngi xaaju seeg bi. Ba muy dugg rek ñu daje ci bunt ba, mu ne hee, ah, ndaxam lii waxoon nañ ma ko, waaye yow nag du ma la rey, xam nga nu ma lay fam, dama lay mettal. Jaaxaanal gaaw. Mu dal di jaaxaan, mu moor koy ya, moor ko moora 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 moor ba deseetu dara. Yëf yay yal de yal de yal de yal ba jeex. Loola mooy sabab ak dee xam. Amru Ibnu Haas yi dañu bi Makka réer, di dugg ci àll bi, di gisandan luur yi ak sam yi, de ko xotti, de ko xotti, de ko xotti dem dee. Koy jante woon nañ ci yonent bi, waaye ñoom ñëpp kenn xamul lu leen rey. Moo tax bàyyi ne la hajjara gàddaay na saabu saaba ya di la haboo si ñu jëm Habas. Wa taaha yonent bi lam yarot tiitut foofa moom sallallahu alayhi wa sallam saabitul aji dëgër la mu kal jibaali ni ki doj. Fa daa laaw tem ñaan Yàlla fa tajaaba te nangu duxaaho ñaanam nga saara mujj na ku lal xeeta képp ci noonam Yàlla hoo ñeel ko kal hiyaali ni ki njabootam. Loolu de xew na ca fatu Makka sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loola jeex na nag. Yonent bi am na 47 at mbaa 50 at. Ah, ñu ngi ko bëgg a rañaanee nag. Subhaana lati asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Sallallahu alayhi wa sallam ngoog. Yàlla ne tudd naa sell ak, tudd naa sell ak borom ba nga xam ne rañaanee na jaamam ba ca guddi, jëlee ko fii ci jàkka yi Makka ja yóbbu ko ci jàkka ju sell ja te mooy Baytul Muqaddas. Loola nag bam xamee Yàlla xoo Jibril dem ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem jëlali ma soppe bi, dama bëgg a deeyaale ak moom loo xam ne mosuma koo deeyaale kenn.
Bëgg koo teral teraanga joo xam ne mosuma koo teral kenn ci way jëkk way mujj, may ko may goo xam ne mosuma koo may kenn ci ñi ma bind. Dal di ne aljanna dooleekul ab taar, xonq dooleekul xonq, weex dooleekul a weex. Dama bëgg a jëli soppe bi tey. Jibril nag dal di jël buraax. Buraax nag bët ba mooy wewa, mu nga rafet lool, moo gétti mbaam te xaggut ci fas. Ci diggante boobu ci la buraax toll. Ñu sañsel ko dëgal ya, sañsel ko takkaay ya, jox ko Jibril ne ko demal nga jëli Muhammad. Jibril dal di ñëw al indi buraax. Ba mu ñëwee ba buntu néeg Ummu Haani, moo ci fa buraax ba nag dal di dem, mu ngay xeeri yonent bi. Yonent baa ngay nelaw sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ne ko pëkk pëkk, yonent ne xiseet xool ko ak bëtam yi weex ya te rafet, ne ko lu xew? Mu ne ko sa borom na nga wuyu ko, daf la bëgg a teral teraanga joo xam ne mosu koo teral kenn. Mu dal di jóg, ñu tànqal ko ca ndaala mu naan, rotal ko ci sam-sam mu jàpp, jox ko tañ laay mu tañ laayu, dal di sol ay dàllam, dal di jóg nag. Jibril dal di ànd ak moom. Bam ñëwee mu téyel ko dëggal yi, mu dal di war. Bam waree buraax, buraax dal di bajant. Jibril ne ko taaddabu yaa buraax, xamal teggihin, xanaa xamuloo ne sa nga way jëkka way mujj moo war ci sa kaw. Buraax ñaq ñaqoo mooy gëtti misik yi ngeen di amee mbaa yi ko gën a foor. Bam ko defee nag buraax bàyyi mu ne bët ba mooy wewa, gaaw na gaawaay boo xam ne fu bët ba dal rek wewa dina fa dal. Mu dal di départ, bët ba dal di dal ci Madina, fi Madina nekk tey. Wewa dal di fay dal, Jibril wàcci. Yonente ne ko fii mooy fan? Mu ne ko fii mooy sa barabu gàddaayu kaay. Waxtu wala sa bokk yi génne ëllëg fii nga jëm si. Mu ne awa ma xëy jëfum dañ ma génnee. Mu ne ko waaw waaw, dañ la génnee. Li nga fasoo dikkee kenn du ko dikkee ci xeetam, lu mooy bañ nañ ko génnee nañ ko. Te ñun loolu xam nañ ci dara. Naa tax ko xotti nañ jilti der sama jaaran ci janoo axrajooni génne nañ ma min makaani ma tukka suma kër baay, waaye doon na sandin ci lu dul bàkkaar. Xayra nii ndare naka man bu taxa bëgg yonent bi rek bi janaani ci xol sama, waaye wa araani duñ gis mukk la sa algo ñu dema fàkk tayi bal may aji tumbaara lawaani di kab jamono yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun kay loolu xam nañ ci dara. Ba mu ko defee nag mu ne ko ndax dañ ma génnee? Mu ne ko dañ la génnee moos, li nga fasoo dikkee kenn di ko dikkee ci xeetam, lu mooy bañ nañ ko génnee nañ ko. Ah, mu dal de départ, wewa dal di dal ci bayti lamu, moom la catholique yi tuddee Bethléem, foofu la Iisaa juddoon. Ba mu ko defee nag mu agsi, yonent ni Jibril, yonent tax ñu bind Jibril kat, waaye Jibril lay sëriñam, nit du ñàkk sëriñ. Moo tax ñuy dox de wëndeelu ne jàpp tariixa baaxut, ñoom xamuñ dara, dañoo bëgg ku leen topp rek, ñuy dox di xoote lu nekkut. Mu ne ko fii la yonent Yàlla Iisaa juddoon. Mu ne ah, mu ne waaw. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, dem ba yàgg ñetti ndab traversé ko ca kanamam. Banda ba nga def meew, banda ba nga def sangara, laanda ba nga def ndox mu ñuul. Mustafa tànn meew ma naan ko bi tuuti def ca. Ñu ne est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla? Su naanoon meew ma benn jeex, kenn du murtat ci xeet wi. Waaye nag lam desaloon ci meew ma mooy li murtat ci xeet wi de. Dara xewewut fii, lépp démb la xoon. Sallallahu alayhi wa sallam mu dal di wéy dem dem yàgg mu dajeeg ñu neex baat, ñu xeeñ xeeñ bu neex, ñu ngi koy woy nag naan ko asalaamu aleyka ya awalu salaam, asalaamu aleyka ya axiru salaam, asalaamu aleyka ya saayiru salaam, asalaamu aleyka ya baatinu salaam. Mu ne ko ñooñooy ñan nag? Mu ne ko arwaawul anbiyaaw yi ñoo lay yàkkante be de la gàttandu. Sallallahu alayhi wa sallam mu dal di wéy dem ba yàgg mu am lu koy xool ci ndeyjoor, yaa Muhammad, yaa Muhammad. Mu bëgg a uyu. Jibril ne ko lu yàgg yàgg bul uyu mukk. Mu ne ko ñooñooy ñan nag ba duma uyu? Mu ne ko daaxee yohood, yohood yi ñoo lay oo, te soo uyoo sa xeet dañuy yohoodu. Uyuwut, mu dem, yaa Muhammad, yaa Muhammad. Mu bëgg a uyu. Jibril ne ko lu yàgg yàgg bul uyu mukk. Mu ne ko ñooñooy ñan nag? Mu ne ko daaxee nasara, nasara yi nii ñoo lay oo, soo leen uyoo sa xeet dañuy nasaraanu. Ma ne liñ ci nekkee doy na, bu ëppoon lii fay ëpp. Gaa ñi léeg-léeg nga daje ku naan kuwaa te boo ko doon ABC du ca xam benn baat. Kon kat wax dëgg bu ëppoon loolu dafay garaaw ba ëpp. Mu dal de wéy sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba yàgg nag, ah, borom baat bu neex, borom baat bu neex ak.
Gu neex mu ngay tawat Yàlla, mu nga naan li nekk ci man ci xoorul hay ni, li nekk ci man ci taaxi kaw, li nekk ci man ci yoni meew, li nekk ci man ci yoonam sangara, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man an qaala laa ilaha illallah. Mu ne waaw, kooku nag ku neex baat kookuy tawat kana? Mu ne ko aljanna ngoog, dafay laaj ñu koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñooñ laa ilaha illallah ñooy dëkkee aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne man qaala laa ilaha illallah daxal aljanna, ku wax laa ilaha illallah rek da nga dugg aljanna. Ñu laaj yonent bi ne ko wa in sana, mu ne wa in sana, ñu ne ko wa in sariqa, mu ne wa in sariqa. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal de wey sallallahu alayhi wa sallam dem ba mu yàgg, borom xet gu naqadi, baat bu sibu, baat boo xam ne mu ngi mel ni baatab xet jéegi, te séeréer yi da ko wax lu ko kuuk. Su ko defee nag mu nga naan li nekk ci man ci detti wànjar, li nekk ci man ci lakk, li nekk ci man ci jiit ak jaan, li nekk ci man ci xom-xom, ana kan la ñeexal? Mu ne ko li man ankara laa ilaaha illallaah. Mu ne ko waaw, kooku borom baat bu naqadi boobu kan la? Mu ne ko jaanama ngoog, ba ko Yàlla bindee ba tey xamagut ñi koy dëkkee. Tey nag wóor na ko ne ñëwee di laa ilaaha illallaah ñooy dëkk safara. Yow nag xoolu lu mooy sa doom tàggu la nga dem ay tarbiya ji, te tarbiya du yàq nit, xanaa defar ko. Tarbiya du xam loolu nit lu mooy baatab laa ilaaha illallaah, baatab laa ilaaha illallaah bi nga xam ne yonent bi Yàlla wax ne ko fahlam annahu laa ilaaha illallah. Nga génnee doom jooja ne ko suma bët xaraamal na sa bët, dootuma teg ak yow bët. Yow kay bëtam Yàlla moo xaraam ci yow rek. Bam ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam, mu dal de wéy nag, xam na ne jahanama ñi koy dëkkee mooy ñi weddi laa ilaaha illallaah. Mu dal di àgg baytul muqaddis nag, Jibril xeewal ko fi nga xam ne fi la ñuy xeew seen daaba yi, dal di ànd ak moom, ñu dal di dugg ca jàkka ja. Fekk nañ ba 313 yonent ñu ngi koy teeru. Am benn sees bu rafet boo xam ne mu ngi ca digg ba, fekk Moustapha lañ ko tànnal. Fekk loolu démbay tey di Cheikh Ibrahim Niass ba Senghor de décoré sëriñ ci Sénégal si, sëriñ yëpp daje, ku ñëw rek ñu ne Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ku ñëw rek Senghor ne sëriñ bi ñëwagut, ba Cheikh Ibrahima ñëw rek mu tokkloo ko ca sees ba ne waaw sëriñ bi ñëw na, waxuma ko kat yéen a ko wax, ndax bi mu ñëwee ni ngeen ci def defu leen ko ci kenn. Keroog la ko décoré décorom bi ngeen xam. Loola itam nag moo doon yonent bi, ñoom ñëpp fekk na leen fa, waaye sees ba nag kenn toogu ca, ñu xam ne moom la ko doon xaar. Mu dal di ñëw nag, mu toog ca sees ba jàkkaarloog yonent yi, yonent yaa ngay bàkk nag, ku nekk yaa ngay wax la nga xam ci moom. Naka noonu Adama moo jëkk a jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne bind na ma ca loxam ba, digal malaaka yi ñu demal si jootal, Yàlla may ma aljanna léppam, ay xuma ci lu mooy genn garab, ma lekk garab ga, am bakkaar ak lekk garab ga, ma gis fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di jéggalu ci barke waa ji rek, Yàlla jéggal ma bakkaar ak lekk garab ga, Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog. Naka noonu yonent Yàlla Noohin jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na may seexul anbiya, mu dundal ma 950 at, may waat suma nit ña, ñu bañ ne duñ ma gëm lu may lu néew, ma ñaan Yàlla leen, Yàlla nag dal di may xettaloo gaal, maaw tuufaan dal di ñëw, asamaaw de taw, suuf de ballam ndox, waaw ma dal di dugg ci gaal ga, maa ña ma àndal Yàlla musal ñu, waaw ba gaal ga labul, ña nga xam ne weddi nañ ma Yàlla labal leen ci maaw tuufaan, Yàlla defal na ma ko ci suma barke mbokk mi toog. Naka noonu yonent Yàlla Ibrahim jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma may xaritam, mu boole maag Namrud jamono, ma daggeeg moom xëy ko, Namrud taalal ma sawara woo xam ne njanaaw mënta naaw ci jaww ja, ba ma jubee sawara wa rek Yàlla ne yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim, Yàlla musal ma ci sawara ba lakkul ma, waaw te matt maa ngay bërëx bërëxi de tàkk, Yàlla defal na ma ko ci sama barke doom ji toog, ñaar rek ko ci tuddee doom nag Ibrahim. Ma jóg géej goo xam ne xaw ma gaal, xaw ma pake, xaw ma lu ma ca jàllee, ma gis rek fu Yàlla tudd boppam rek tudd fa waa ji, ma dal di Yàlla ne ma boo bëggee xam li nga bëgg jullil ci waa ji, ma dal di julli ci moom rek, door suma xel wa rek géej ga xottee ko fukki mbedd ak ñaar, ma jaar ca maag suma fukki giir yi ak ñaar, firaaw nang xam mbambarem xare, ma dal di jaar ci géej ga, géej ga dal di lépp ci seen kaw, Yàlla defal na ma ko ci suma barke mbokk mi toog. Naka noonu xeesaa jóg ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ba ma xawaari yoone ya préparé leen dañ may rey, Yàlla jël suma melo dëpp ko Tatayaanus, gaaña rey Tatayaanus, Yàlla dale may yëkkati yóbbu mu fa kaw fa moom, Yàlla defal na ma ko ci sama barke mbokk mi toog. Yonent Yàlla Muhammad jóg moo leen gën a dégg péew Yàlla ba ni maa ngi sant Yàlla ca yàllam nga, lépp lu ma xam suma dara taxut, Yàlla ma ko defal ci yàllam nga rek. Jox na ma inna a'taynaakal kawsar, mosu koo jox kenn. Jox na ma amana rasul, mosu koo jox kenn. Jox na ma faatihatul kitaab, mosu koo jox kenn. Mu def ma, mu jox ma julli, mosu koo jox kenn. Mu jox ma jihaad, mosu koo jox kenn. Mu def ma may faatihu, mu def ma may xaatimu.
Yàlla defal na ma ko ci Yàlla nga rek. Dana leen jiite ñaari rakka. Dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam. Bam demee mu nga jëm kaw asamaaw kat te amul mbagg muy naaw. Mu dem ba ci asamaaw ji jëkk, déglul nag bàyyi mu ne fastaftaha Jibril, Jibril konkongal, man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammad Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi. Mu bàkk ko nag ni neema rasulu wa neema alhabibu wa neema alqalilu wa neema alxalifatu wa neema jiwu jaa. Bàkk waa ngoog. Ñu ubbil ko mu fekk fa Adama ci asamaaw ji jëkk. Su xoolee weti ndeyjooram ree, su xoolee weti càmmoyam jooy. Mu ne waaw, yonent ne Jibril waaw, kenn nit ku boole ñaari xaal yi nag. Mu ne ko sa baay Adama ngoog. Su xoolee ci weti ndeyjooram dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo texe, looloo koy kontaan loo bi muy ree. Su xoolee ci wetu càmmoyam dafay gis roog doom yi nga xam ne dañoo fasoo texee di, looloo koy jàqaloo ba muy jooy. Looloo tax mu boole jooy ak ree. Loolu Yàlla def na ko ci jamonoy Alaaji Ibrahima. Baay gisoon naa benn xaarif bu jigéen boo xam ne ba mu àggee ci Yàlla dafay ñëw jooye jooye jooy ba nga yërëm ko, mu dalee wëlbati ko xaqataaya xaqataay ba nga sib ko. Te loolu la Adama doon def gaañi. Mu dalle koy ñaanal tatagal ko maraban yaa lim ni saali, ndokkeel naa la yow doom ju baax ji. Su ko defee mu dal di wéy ci asamaani ñaareel, fastahtaha Jibril, qaala man anta? Ana Jibril. Wa man maaka? Muhammad Rasulullah. Qad ursila ilayhi wa qad ursila ilayhi wa ni'ma rasulu wa ni'ma alhabibu wa ni'ma alqalilu wa ni'ma alxalifatu wa ni'ma jiwu jaa. Bak waa ngoog. Ñu ubbil ko mu fekk fa Yahya ak Iisaa. Borom xam-xam yi ne, borom taarix yi ne ñaari doomi ndey tax bàyyi ne mukk. Asaaw bintu Faaxoodaa la ak Amnatu bintu Faaxoodaa. Asaaw bintu Faaxoodaa moo jur Yahya, Amnatu bintu Faaxoodaa moo jur Mariama, moo jur Iisaa. Kon kay Yahya mooy nijaay Iisaa. Mu ñaanal ko tatagal ko marhaban yaa laqi saali, ndokkeel naa la yow mbokk mu baax mi. Mu dal di wéy asamaani ñetteel, mu fëgg ko kana mën a Jibril ko àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Yusufa, ñu jox ko genn wàlli taa. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di asamaani ñeenteel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg ko kana mën a Jibril ko ànd ak Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Bàyyi mu ne kenn du ko laajte, ni ko ñoñ malaw laa xamee noonu la ko ñoñ malaw la sox xamee, moo tax kenn du ko laajte. Ñu ubbil ko mu fekk fa yonent Yàlla Idrissa, ku mën a bind la. Bët ba dal di dal ci asamaani juróomeel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg ko kana mën a Jibril ko àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk, waaw, foofu la fekk yonent Yàlla Haruna. Mu dal di wéy sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaani juróom-benneel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg ko kana mën a Jibril ko àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ubbil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Muusa. Muusa ngay xultu nag, mu nga naan faddal taxan nii, gënal nga waa ji ci sama kaw, li nga am ci teranga lépp jox nga ko kii, xam nga noo ma war a defam, jëlal li nga ma jox lépp te jox ma may kenn ci xeetam. Yàlla ne ay Muusa, jëlal li ma la jox te sant ma. Yonente ne Muusa, yonente ne Jibril, waaw kooku lu muy wax? Mu ne ko doxal, waxul la, ndax li nga am moo joxoo ko sa bopp, kon ku la wax waxul la, ki la jox teranga ji la wax. Mu dal di lay sallallahu alayhi wa sallam, bët ba dal di dal ci asamaan juróom ñaareel, wewa dal di fay dal. Jibril fëgg ko kana mën a Jibril ko àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñëw bil ko, foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim, mu nga wéeru ci ron Sidratul Muntaha di jàngal doomi jullit ñi nga xam ne dañoo dee te génteguñ, mu ngi leen fay jàngal alquran. Ku ne am na fa xob nag. Mu dal di lay ñaanal ko maraban yaa xisaali. Moo tax ba Alaaji Maalik ne bi aadamin marra Iise Yusufin wa Xaanooqin summa Haaruna Muuse wal aborahim sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di lay nag, asamaan yi jeex nañ boog, mu ngay dem nag, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem, mu ngay dem ba mustawan. Mustawan nag mooy frontière yi kaw ak suuf. Lépp lu bàyyeekoo ci kaw ci mustawan ngay xem, lépp lu bàyyeekoo ci suuf ci mustawan ngay xem. Mu ngi nekk istiwaaw ji firi xemoo. Léegi nag Jibril ne ko jàmm ak jàmm. Yonent ne ko ah, soppe dana ànd ak soppe bi fii, nga naan lan jàmm ak jàmm? Mu ne ko fii la suma darajay xem, 70,000 leer mu ngi ci suma kanam yoo xam ne gu ma ci jege rek danga ma lakk dama xem ni cunkóor. Kon nag mënatuma wéy. Wa ma minna illa lahu maqaamul maalum. Suma xam-xam fii la yem, xam ngeen ci dara. Bi fi Sëriñ Aliou nekkee yëngatuwuma woon, waaye nag tey bi mu demee nag maa fi ne. Kon nag wa ma minna illa lahu maqaamul maalum a ngoog, fii la suma daraja xem. Wéel Yàlla la xoote dana la toppatoo. Yonente lay sallallahu alayhi wa sallam mu ngay dem de gis malaaka yoo xam ne ñu nga taxaw rek sappe, gis malaaka yoo xam ne ñu nga rukkoo, gis malaaka yoo xam ne ñu nga sujjoot, gis malaaka yoo xam ne ñu nga toog. Mu ne est-ce que ndaw melo wu rafet.
Loolaa waral nag ba muy wàññeeku ñu jox ko ko muy julleem, da nga taxaw, da nga rukkoo, da nga sujjoot, da nga toog. May nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ba muy ñibbisi, xam nañ ci ak si léegi incha Allah. Mu dal de wéy nag. Léegi nag dem na nag, dem na nag, dem na, mu ngay dem. Dem da nga xam ne nag daal day am solo nag. Fàttaliku lan la Yàlla waxoon Muusa: faxlax na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Summi sa yaari dàll, yaa ngi ci xur wu sell wa. Loolu la fàttaliku bëgg a summi dàll yam soloon. Tii ba waxe ko ne ko ko kakalim la xoon, yow Habib nga dëggal ak sa ñaari dàll yi ci nguur digi nguur ak Yàlla gi. Udunu minni ya rasulallah, udunu minni ya rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngay dem rek nag, dem da nga xam ne kaw fareetu fa kaw, suuf fareetu fa suuf. Te doomu aadama ju nekk ñu ngi ko bind ci anaasirul arbaati, ñeenti njar, ñu ngi ko bind ci ndox, ñu ngi ko bind ci ngelaw, ñu ngi ko bind ci safara, waaw, ñu ngi ko bind ci suuf. Yonent bi delloo na suuf li nekkoon cëram ci suuf, mu delloo ko suuf, lu nekkoon cëri ngelaw ci moom, mu delloo ko ngelaw, li nekkoon cëri ndox ci moom, mu delloo ko ndox. Su ko defee nag lu mu amati nag, safara yi delloo na ko safara, lu mu amati nag dara. Yonent dem na ba nga xam ne xam mënatu ta peese dara, du ñuy tuddee dara. Yonent dem na ba mënatu ko peese. Ah, foofa jege na de. Léegi nag xàgg na foofu nag, ba mu xàggee foofa nag mu dal di xàgg nag fu ñuy wax tawqu laxlar. Tawqu laxlar nag mooy car-cari xalimba qudratug Yàlla ga. Mu dal di xàgg arlu sim-sim. Arlu sim-sim nag li ko misaal fii mooy dangay dox ci àll ba mel ni la colonial ay dikkee ci sa wàllu ndeyjoor. Su boobaa roxo yu sell yi ñooy baddaañu ci àllu sim-sim dal di yëlëbu. Yëlëbu googu mooy xet yi lay xeeñ te xamoo lu la ko indil. Mu dal di àgg fa nag arafraf. Arafraf nag lu ko misaal fii mooy étage yi ngeen di xéeg ci taaxi kaw yi, dafay wàcc, dafay yéeg, dafay wàcc, dafay yéeg bi ba ngay àggee foofu yi yonent àgg fa, dal di àgg hadratal qudsi. Hadratal qudsi ngoog, péyab Yàlla ba ngoog. Ba mu àggee ci péyab Yàlla ba ne ayna rabbi, ana suma borom nag? Mu ne ko sa borom a ngay julli. Mu ne hey, hey, na Yàllay jullee? Mu ne ko Yàlla ngay julli naan rahmati sabaqat qalami subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee, rahmati sabaqat qalami subhani azamatani la ilaha illallah. Noonu la Yàllay jullee. Mu ne suma yërmande jiitu na suma mbugal ci jaam boo xam ne bëgg naa ko, tudd na ma sell ak nga xam ne moom melloo melu mu kowe, te loola moo delal mooy la ilaha illallah. Mu ne loolu la Yàllay jullee. Su ko defee nag Yàlla jël loxol ndeyjooram ba. Te kat boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Te it boo waxee ne Yàlla xam na loxo te xamoo ko, xéefar nga. Hey, looy def nag? Ma ne boo weddee ne Yàlla xamul loxo, xéefar nga. Su fekkee ne wax nga ne am na loxo te xamoo loxo ya it, xéefar nga. Nooy def nag? Te Yàlla xam na loxo nag. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, tuddal na boppam ñaari loxo. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, nee na yadullaahi fawqa aydihim, loxol Yàlla ca kaw loxo ya, te mooy jaayante ga ca bay'atu ridwaan. Tuddal na boppam ñaari loxo it, nee na bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yàlla nga tàllal ñaari loxom ya di ko dundalee naka ko neexee. Kon Yàlla am na benn loxo, am na ñaari loxo. Ku bëgg nag benn loxo ba ma tëjoog yow ci néeg xamal la ko. Ku bëgg ñaari loxo ya su ma tëjee ci néeg waxal la ko. Amma loxo yu bari yi itam mat na juróom-ñett mbaa ma ëpp ko. Ku tëjoog man ci néeg Alaaji Ibrahima xamal la ko. Kon ku bëgg a xam xam-xam yi way jëkk way mujj, demal ca baay. Ba mu ko defee nag Yàlla jël loxol ndeyjooram bu tedd ba nag teg ko, yonent yi nettali, mu teg ko ci sama jogare ji ba ma yëg ni loxol Yàlla lay seddee. Mu ne yaa Muhammad, ay siin yuhaddisu mala laala, lan la mala laala de waxtaanee tey nag? Mu ne ko alaahu alam, xaw ma ca dara. Wax na dëgg, foofu la fannaaw kat yi toll. Su ko defee nag mu ne mu dénk mu donnaloo ma fa ñetti xam-xam. Bii xam-xam mu ne ma bu ci nëbbu kenn dara, xam-xamu sariya ngoog, duñ ci nëbbu dara, ca mbedd ma lañ koy jàngalee. Bii mu ne ko tànnaloo naa la nga xamal ko xaas yi, nëbbu ko xam yi. Kooku mooy xam-xamu maarifatu billaahi, xaas yi ñoo koy xam, xam yi réeree ko far de ko weddi. Xam-xam bi ci des nag mu ne ko kooku moom jàpp naa ak yow kóllëre, bu ci xamal kenn dara. Kooku mooy sirul qadari, jigéen ji xam doom ndax góor lay doonam jigéen, ak itam kañ ngay dee ak fooy dee, kooku moom kenn xamu ko lu mooy Yàlla. Te xamal na ko yonent bi, waaye bàyyi ne na ñu nag ci lamiñu Seex Tijaan Ibrahima Ñas doomam, mu ne bàyyi wax na ne sunu sutoo nag sekkere boo xam ne Yàlla def ko sekkere xoo nag ab yonentam ca asal boobu xam-xam dina ko xamal leen ci xaasam. Nangu naa, nangu naa de. Lu tax?
Dafa am benn taalibeem buñ daan wax Nange Jombana. Benn taalibe bambara la bu dëkkoon marché bu ndaw. Taalibe bàyyi la xoon boo xam ne déggutoon olof. Man langal naa ko, gàmmoon naa ko ba tey. Moo ma daan wax ne ey Babacar Thiam, billahi lazi la ilaha illa huwa, su ma waxoon ne ëllëg jant bi du fenk, kenn du gis jant bi. Foofu la àggoon ci Yàlla. Moom Nange ne mooma moom moo werante woon ak taalibe keneen. Ñii dem Guinguinéo dugg ci saxaar. Ba ñuy dem ba yàgg nag, taalibe keneen naan ay suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi, di war Nange rek di ko joxoñ. Suma jëkkër, suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi, di war Nange rek di ko joxoñ. Nange ne ah, rex rex la de, kum damm sa jëndi lal da ngaa ragal. Man de suma sëriñ kum du wut sa jëkkër it doo doo jëkkëram. Mu ne ko yow mii de pelem pelem mi de wax te kenn laajul la, yow laa wax. Mu ne ko ah, dugg nga liggéey nag. Loo wax? Mu ne ko yow mii pelem pelem mi te kenn laajul la, yow laa wax. Mu ne ko baax la, dégg naa li nga wax. Saxaar gaa ngi daw ba nekk ci ëllëg te àggaguñ fi ñu jëm. Léegi dama bëgg ma taxawal ko ci sama ndigalal sëriñ, yow nga départal ko ci sa ndigal sëriñ. Hey, indi na problème nag. Dégg nga? Donc ko defee nag, Nange nag dal di jël tànkam de joram ba ni ko për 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 ci ruumab saxaar bi ne eh yow saxaar gi de taxawal ci ndigalal ki lay doxloo. Xam ngeen ne yëpp a ngi dox ci loxol fardul jàng. Saxaar ga ne rek benn sef sax doxu ko. Mécanicien de kër kër yi kankan lu nekk ñu ngi koy def rek, saxaar gi yëgul ne ñu ngi koy laal. Waaja nag di commencé di jàng ay jat, di jàng ay aaya. Ma ne aaya du ko déparal, jat du ko déparal, xasiida yi du ko déparal, way yonent bi du ko déparal. Kooku moom beneen secret la. Mu nekk fa rek bañ dafa bëgg a fanaan. Nange dal di daanu ci saxaar gi jooy. Ñooñ Yàlla waxtu leen Yàlla defalee teraanga ñu xewas ci bi. Nange dal di jooy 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 ba noppi nag dal di foppu ni wallahi su ma rusutoona tardel ñi nga xam ne xamuñ ma xamuñ la, te ko noon fii la ñuy fanaan de, waaye su boobaa danañ lor ñoo xam ne xamuñ ma xamuñ la. Kon dinaa la yërëm ndoxal saxaar gi ci ki ka taxaw la woon. Dal dina rëpp tànk ba fam ko rëppoon ne yow saxaar gi départal ci ndigalal ki la taxaw la woon. Saxaar gi départ te kenn départalut ko. Lii lu xamoon la nag, dégg nga. Dimanche la woon, altine, talaata, alarba, alxamis, ajjuma. Naa ngi julli si juma, kaamil génne ca néegam bu gàtt ba, téye dokkam ba ne tig tig xel wa dana jàkkaarloog Nange lay Nange bàyyi saxaar yi tubaab yi ngay taxawloo ci àll bi, ñoom xamuñ li nga xam. Xam ngeen ne kooku xam na sirul xadri de. Ba mu ko defee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoog ñu jox ko 50 julli nag. Yonent wàññeeku nag ñëw ba ci Moussa ci asamaan juróom benn. Ba mu ko rombee moo gën a xiis ci moom, waaye ba mu dellu saatee moo ko gën a yërëm. Moussa ne ko noo def ak sa borom nag? Mu ne ko ah, jox na ma ba xam-xam yi way jëkk ak way mujj de, waaye jox na ma 50 julli nag. Mu ne ko dellul, Yàlla wàññil la ko. Saw xeet day ñoo gën a bëri, ndax Yàlla wax na leen ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Waaye kat dañoo tayal, bëri nañ waaye dañoo tayal, ñoo njëkk ñoo mujj waaye dañoo tayal. Lu tax ñu tayal mooy dangay toog ba fajar waaja ne hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya ala falaa, hayya ala falaa, as-salaatu xayrun mina nawmi, nga xàccaat mbàjj ga. Moo tax mu ne dañoo tayal. Ba mu ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag yonent werante wut bàyyi mu ne mu ngi baagante diggante Yàlla ak Moussa. Yàlla nga koy wàññil juróom par juróom ba mu des juróom. Mu ne ko dellul, Yàlla wàññil la. Mu ne am naa kersak delluwaat ci pays bi ne ko wàññil ma lii, wàññil ma laa. Yàlla ne maa yubaddalu qawlu ladayya, su may wax duñ ko wat. Ba léegi ku julli juróomi julli da nga am yool ak 50 julli. Léegi nag Alquran nañu suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Bàyyi nañu danaa fa tadalla doona kayfin fa illa takaasara an haazayni kal jabarata. Danaa fa tadalla doona kayfin fa illa takaasara an haazayni kal jabarata. Danaa fa tadalla doona kayfin fa illa takaasara an haazayni kal jabarut. Wa sirru sala li sirri bi sirri wala fama sama illa Allah wa sirru la.
ومسمع هوى حبيب الله ورسول ما فيا لك من مرآ هناك مسمع هوى حبيب الله ورسول ما فيا لك من مرآ هناك مسمع هوى حبيب الله ورسول ما فأين والميسا وأين كليمه وأين الذين جاء ومسجد الهاتا. فأين والميسا وأين كليمه وأين الذين جاء ومسجد الهاتا. فأين والميسا وأين كليمه وأين الذين جاء ومسجد الهات. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرسل الأساق والعيش والقتال. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرسل الأرزاق والعيش والقتال. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرسل الأرزاق والعيش والقوت. عليه ما على وصحبه الكرام صلاة من الرحمن ورحمته. عليه ما على الكرام وصحبه صلاة من الرحمن ورحمته. سبق رقي المستحيل لقيدنا بدل الأنيل خير باي. سبق رقي المستحيل لقيدنا بدل الأنيل خير باي. رأى ربه حقا بعين وصولة وكل سوى وراء ورائه. رأى ربه حقا بعين وصولة وكل سوى وراء ورائه. نبي أتانا سافئا سكينة رحيما حكيما زيوتا وولائه. فلو أنزل سبعا المثاني جارة ولله ما أقلى بصفات شفائه. فإذا اللقيد ما فضل الأنيل ndeysaan nag te yow Yàlla baa ngay xoo yonent bi. Ay Muhammad, jege ma, jege ma, jege ma, jege ma, sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee nag yonent bi waññeeku na nag. Bam ñëwee ba ci asamaani ñeenteel, Jibril ne ko kaay dem aljanna ma wan la xéewal ga nga xam ne moom la fa Yàlla jox Xadijatu bam la joxee alalam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di ànd ak moom. Bam demee rek gis tool bi xewu lool, mu gis ca pom bu rafet, mu dagg pom ba lekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñibbi see Xadijatu rek mu ëmb Fatimatu Saara. Fatimata ngoog gannaaw baayam doon na kilaafa gi 6 weer. Waaye kat déglu leen ma dugal leen fi jumla boo xam ne téere yi wuñ ko. Jumla booba moo de ban? Yonent Yàlla Muhammad jël na Fatimatu Saara may ko Aliyu na Abi Talib, mu jural ñu Asan ak Useynu. Seex Baay jël na Fatimatu Saara taawam may ko Sidina Aliyu saabam, mu jural ñu Asan imam. Kon kay ndikete hoo démb mooy tey, sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn hadis boo xam ne Ibnu Abbas ñun ñoo ko gën a dégg. Loola moo de lan? Mooy yonent bi bam demee ca rañaan mi may nettali léegi, bam dikkee Gaa ñi dañ ne ko ndey Aysata def ne ko ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko mukk, gisuma ko. Bépp hadis boo xam ne nag dangaa sukkandikoo ci Aysata, dangay wax ne yonent bi gisul Yàlla, waaye laajal Abdullah Ibnu Abbas, moom dana la wax ne gis na Yàlla, wax na ko ne ko gis naa ko nii ma la gisee, waaye ba nga ko gisee taaram baa nga ca ndeyjoor, mu ngi ca càmmooy, mu ngi ca gannaaw, mu ngi ca kanam, mu ngi ca kaw, mu ngi ca suuf, mu nga daj kap. Loolu nag laay ju ko dëggal mooy lillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Waaye xelante kon ndey Aysata wax ñu ne ñu gisul Yàlla ngir li ko yonent bi wax te alquran nañu suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa ma abdihi aw haa. Ñu xam ne yonent gis na Yàlla. Suma danaa topp mu jege, fatadalla te gën naa jege, aw adnaa wala lu ko gën a jege. Ah, jege ñante ñaari jëmm mun ta passé loolu le. Bàyyi mu ne bu siiw nee na wa taraqaa bihi ilaa qaaba qawsayni wa tilka siyaadatun qasaa. Mu ne wa taraqaa yéeg na bihi ak yonent bi ilaa qaaba qawsayni ba ci xalaat ñaari xocc ya. Xam ngeen xalaat ñaari xocc ya mooy ki jam ak lim jam ci diggante boobu. Mu ne jege na ba gën naa jege loolu. Boo siiw ne wa tilka loolu siyaadatun moo de ak janga xasaawun bu de aji sax. Bàyyi ne mukk suma danaa bàyyi ne lu jàngal fi saanihi ci mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa jege na mu fata dallaa te gën naa jege laysa qurbal makaan déet muy xam déggal ma xaali ay wax suma li am mooy ñaa jege ñente ñaari jëmm mun ta paase xalaat ñaari xocc ya. Li am mooy lan? Mooy jenn jëmm ji xalaku na ci jenn ji ba jeex ci takk ba jenn ja amatul, jenn ja fa des. Mu ne loolu mooy li xew. Ba mu ko defee nag ndeysaan yonent bi nag ñibbisi na nag lu lay xamal dëgg rek yonent bi ne cëpp. Waaye bàyyi mu ne ba muy dem ca kaw tàngaayam nga fere woon na benn bànqaasab garab, garab gaa nga yëngatu. Yonent bi del si na Màkka te yëngatu garab ga dalut. Mu ne ba muy dem lal ba mu tëddoon doomu aadama nekk na ci jikkoom fu mu tëdd 5 minute rek su fa jógee lal ba dafay tàng. Yonent Yàlla Muhammad del si na ci néeg Ummu Haani te fa mu tëddoon seddu. Ñu ne déedéet, ba muy dem ca kaw tànqal nañ ko ca ndaara mu jàpp naan ndaa nag boo ca tànqee mu ngay palpali. Yonent bi del si na ci néeg bi te palpalam daala dañut. Ñu ne déedéet, am na ku demoon ca wana wa gaanuwaay booba yonent demagut ca kaw. Yonent bi dem na ci diggante bi del si waat te ka demoon ci wana wa gaanuwaay dellu si wut. Mu ne gaa ñi boo ku weddi lii ku gëm lii la war a weddi, ah xanaa lu nekkul sa muut rek. Bam ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu toog bépp ba suba nag mu dal di ni Ummu Haani Baytul Muqaddis bi mu ne ko hee ay Muhammad, bu ko wax sa bokk yi mukk mukk mukk, ñu de la ko geccalee ñu la ci am kersa. Mu ne ah waa Makka dinañ ko dégg ko de. Mu ne ko mukk bul dem waay. Mu ne ko danaa dem. Mu ne ba ne mu ngay dem rek Ummu Haani tataf ko jalaaliyatul ilaahi màgg ak Yàlla ga ak leer fekkee ci jëme yonent bi ba Ummu Haani janoo moom ba janoo moom rek dal di daanu xëm ni ko bàyyi naa la xaayatuma la. Yonent ngay daagu nag ba dajeeg Abo Jaal. Abo Jaal ne ko Aba Kabsati, Aba Kabsata yow nag la waxati bii? Mu ne ko waxuma dara lu mooy dem naa Baytul Muqaddis bi ñibbi si. Mu ne ko ah baba ah Muhammad, ndax su ma woowee waa Makka ba ñoom ñëpp ñu teew da nga ñemee wax wax ji? Danaa mën a wéy kii fi gën ci saadaan li xutbu yi nan ci bay diwaan déglu leen dama delloo fi kan ci gën ki asal la ko buur jiitaloon doon fee baraama ma nga roote ba fay la fees ba walal ñu la doon xaar ba fay la fees alamal alalam moom la jaajële lam ñu siñal ko bu wel jox ko xal mu fay lam. Su ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew bañ a linkaal bañ a diŋa te ngeen saxoo waaw ba tam ka ñaan ba bempeen seelu xar ba kon ñu gis ni nga wàccee ñu xam ne yaa baax mos a jëkkal baayam teraw ci lislaam ba jëriñ mu nu fee wax ne dem na daaram bu ko ñaan amuloon loolu moo de baax su fekkee yaayam loolu doy na xar baax mam yore ni te ak la dajal ba mu waaw teraw na kuy maasam na at yari daaw mam yore arabo kaala sampa daaraam te jël ay masalaam boole ko maqaamam teru ngeneel bi nga laamboo newul ci ay mool yaa xutbu yaa xawsu yaa seydi rijaal tuuti wóoral li gàttu ti tuun jool ñu ni la sooli la yoon ñoo ni roobe ci mool su bëri ay nelawi xol ba moom mu ngay xool teroo ga arasa kursi yu ci lay del te buure dee mun xalxanam ba ni weer kaar kaar Waarem gën a neex lem ci xol ya muy waar. Balaa nga koy em lool ba baaw na xol feeñ. Soo xoolee Barahama Ñas gis ko muy muuñ. Mooy jikkoom jamu doon ne fa fii ci àdduna. Dogal bu rëy bala doy loo mooy kun fa yakun. Faalewul àdduna li ci biir dafay neel. Xëy doolu mooy Yàlla ak nabi daal. Moo taam ku mu hem ci alal benn sooy. Te am kom du ko dégloo xamul ko muy faay. Kontewul ay tonte du mooyu nay taax. Rabu samaawaati wal ardu doy na koy jeex. Te maa ndoog ragal Yàlla tabe ci lislaam. Te toolam ba du booy moo de yoonu jàkkaam. Itam jamoo gën a xiir gaynde moo yóbbuy buur. Karaama yaa gën a rëy suufu gël bay dër. Ay batam dafa for mel ni jaanu sama. Rahmatam dafa xiir ci faqiir ak miskin. Su xooli nga sunu ya soxoon ci Salmaan. Li ñoo min kalu mbaa jën dara sanangaan. Seni maxa ku ko tey de dem xool asamaan. War na jub bay càggante topp say waaw. Rabul jalil ko fal jox ko man tarabal. Fal ga muy fali doomam demal na lab daal. War tagul matal moom la wax fala ko aw ci ndigalam xam ilaay na toot. Bañ yore ñu haajo siyaare Madina. Bañ demee ba boppam ba mu des fa jooraan. Yamam jeetalal xol ya bañ janoog moom. Duñ ba bet lu may topp cay taxaw moom. Melaw Yuusufa la jël kii rawan ci ay taar. Ku janoog moom sopp ko ndax fa yor leer. La xalil ma teewoon naaru bañ ko jël. La barham faye balaa iri ci sonan. La xalil na te Muusa fa maawul ayyaa. La sëñ ba yare doomam di ni maaya. Jullil nag ci Rasuulu ilaahi Mustafa. Salaatan wa tasliiman ma ñaan ko afa. Tuddee naa bi la way saabixaati jihaad ci kusum ñi daal way imaamul ibaad. Fabal qad musa way wiiteem fi yow caam. Meloo lim limitam doo dajal belem saam. Agaay bi nga daali ma lu koy moo. Ajaay bi nga sankatal. La ilaaha illallah, la ilaaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha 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 illallah. Sooruka qad akhfaka wal qurba wala li wajhika ويوم وبعد الفناء بلا كن كيفما تشاء. وعلمك لا جهل وفعلك لا إسراف، فلم يبق إلا الله لا شيء غيره. وما ثم مثل ولا ثم بائن، فلم يك خيرا من خيرا وإنما كلام تكاد لا فليس سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أطلب ليلى وهي فيك تجلتي وتعذبها خيرا وخيرك ليس فلم يبق إلا ساعة بساعة وحده ولم يبق إلا العقوب بالعقم لبيك يا عالم والنجوى لبيك لبيك يا حبيب مرايا أدعوك بل أنت تدعوني إليك وأنا جئت إياك أنا جئت لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ألا لي من لا ملك إلا يا ولا بلا إلا به مجاز المقيد إله البرايا واحد بصفاته ألا وسقى من محمد بدا لي أن الله لم يكن خالقا سواك لهذا الكون كل واحد ولا وصف ذات الإله بصرته إلى وصف ذاته نبيل الأم ولو علم لقام معنا محمد حقيقة المئة ومجل محمد نور الحق تنفي رسالة إلى سر المقافى ما محمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله.